Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ci noonee ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général kullu Baay Fall, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey ñu ñëwaat fii ci Touba Belel, édition spéciale ci tawat bii nga xam ni moo lëmbe jamono, comme nuñ koy defee saa su ne, muy Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Ñu ànd seeg sunu naataango Sëriñ Imam Ghazali, di ko dalal ba bu baax ci sunu plateau.
Bisimilahi rahmaani rahim. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di siyaare mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, ak Pape Moussa mi nga xam ne moom ma dalal ci émission bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, tey jégalu te di baal àq te di baal ñëpp àq, di am mbégte ak kontaante ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ko ci émission bi. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo lëmbee jamono, di feebar gu doy waar goo xam ne la mu faat ci ay nit, la mu yóbbu ci ay bakkan bari na. Kon ñuy santaat baax te gërëm sunu mbokkum taalibe Pape Moussa mi nga xam ne mooy dalal ci émission bi, te ñaan suñu borom defal ñu ab fasaaxa ba lépp luñ ci fas yéene wax mu doon ay kàddu yu leer a leer. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Imam, sant nañ bu baax ci teewaay bi. Kon maanaam dañuy dikk ci tolluwaayu réew mi ak nu tawat bi def. Kon loolu ñu ngi koy tàmbalee ci dogal yu nguur gi jël. Gis nañ ni am na yu bari yu ñu aaye, comme lu ci mel ne couvre-feu yi demee noonu. Kon xam naa foofu la ñuy njëkk a teg sunu baaraam. Dogal yi, buñ ko gisee, premier yu njëkk a jëloon yi mooy aaye luy lépp luy rassemblement, lépp luy dajale ay nit, ñu aaye ko, ak aaye màggal yi, aaye gàmmu yi, ziyaar yi, wàcce kaamil yi ak yooyu noonu. Ñu lay laaj sa point de vue ci wàllu woowu noonu, noo ko gisee, ndax ànd nga ci wala da nga ci apporter ay solution?
Waaw, ñu ngi santaat bu baax ci laaj bi nga xam ne daanaka laaj la bu lëmbee jamono, te dogal la goo xam ne yemul rek ci sunu réew. Boo xoolee monde entier, daanaka ñëpp même dogal bi ci lañ yor, ndax nit ñi dañoo saytu ne gis ne feebar bi feebar buy wàlle la. Ñu gis ne bu nit ñi di dajaloo mën nañ ko wàllante, te buñ ko xasee ba wàllante, feebar bi dina tas ci anam goo xam ne dina jéggi dayo lool. Daanaka boo xoolee ci loolee la état dawal yërmande ne rassemblement yi dañ koy éviter. Rassemblement nag yaatu na. Boo xoolee ni ñuy duggee ci oto yi, ni ñuy xëyee ci bureau yi di ànd di liggéeyandoo, yooyu yëpp rassemblement lay doon. Te man su ma ko amee di xëyandoog nit, ñuy jonjonte, di nuyonte, di saafonte, mën naa koo wàlla. Te su ma ko wàllee, kooku bu ñibbee këram mën na koo wàllaat ñeneen, ndax mën nga ko wàll sa soxna, sa doom wala sa yaay. Te su boobaa feebar bi dina tas wala dem ba àgg niveau bi nga xam ne pour ñu saafara ko dootul yomb. Duñ ne nag duñ ko mën a saafara, ndax wallaahu axlam, Yàlla rek a xam. Waaye boo xoolee si loolee laa njortu ne moo tax nit ñi aaye rassemblement yi. Te boo ko xoolee si diine aussi, diine nangu na ko, ndax jumaa dañ fay daje ngir jaamu Yàlla, waaye bi ñu fay daje loraangi di fa wàcc rek, su boobaa dajaloo googee teggil nañu ko. Kon loolee day mat ñu jàngat, def si ak setantal. Fekkoon ne dañoo xëy ne nañu aaye jumaa yi rek, bañ a aaye liggéey yi wala bañ a aaye dugg ci oto yi, mën nañ ne kat jublu nañ ci xeex diine. Waaye boo xoolee rassemblement yi daanaka dafa daj àdduna, ba ci église sax daanaka dañ ko tëj, bureau yooyu ñu doon liggéey ñu bari liggéeytuñ, restaurant yeeg hôtel yeeg daanaka boo xoolee lépp taxaw na.
Yooyu am ci yeneen réew yi, maanaam lu ci mel ne Italie, lu ci mel ne Japon, lu ci mel ne yooyu réew yu rëy yooyu noonu. Est-ce que dogal yooyu ñu fa jël mate woon nañu jël ko ci suñu réew mu tuuti mi ba noppi tardé? Du ma ni tardé, maanaam Économiquement par rapport à réew yooyu. Est-ce que dogal yooyu waroon na ñu jëfee ko ñu nit suñu réew?
Waaw, dogal yooyu dama yaakaar ne sax Sénégal la gën a waree ñu jëfee ko. Li tax mooy Sénégal dëkk bu ndaw la. Te comme boo xoolee ñun ni ñuy dundee, daanaka tubaab bi sax ñoom duñ dëkk en famille, lu ci ëpp ay benn dëkk, ñaar, ñett. Te boo xoolee ñun Sénégal ñoo dëkk en famille, ñooy lekkandoo, ñooy añandoo, ñooy naanandoo, dañuy sax solante ay yére. Kon feebar bi ñun bu ñu dalee rek musiba lay doon ci ñun, parce que moyens yi amuñu ko, hôpital yi ko mën a faj dañ ko amul. Moo tax pour man dogal boobee Sénégal ñoo ko war a gën a appliquer ngir gën a mën a moytu feebar bi mën a tas ci réew mi. Ndax feebar moom bu xasee ba tas ci réew mi rek, maam nañ xam ne musiba gu rëy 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 mu ngi ci. Lenn rek laa d'accordul mooy amaana anam biñ ko aayee, ndax damaa jàppoon ne sax buñ koy aayee mënoon nañ sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne xëy na rek te jumaa yi, waaye dafa am li ñuy bañ mu dal ñu, moo tax ñu ne nañ arrêté jumaa yi, bañ a dem ci jumaa yi. Mais julli aayewuñ ko. Ni bëri dañuy def erreur foog ne dañoo tere julli. Déedéet, julli kenn aayewu ko. Bu njëkk nit ki fa nga nekk da nga fa daan jullee, waaye boo xoolee li sababu suñu borom indi jumaa mooy Yàlla dafa bëgg jullit yi di daje, di xamante, di saafante. Loolu waral ñu sàkk jumaa ci gox. Ndax tey buñ suñ indee jumaa, jullit di dëkk ci benn gox, fajar jot ma dem julli, dajeeg Pa Moussa ñu julleendoo. Bu tisbaar jotee ma dajewaat ak moom ci jumaa ji. Bu tàkkusaan jotee gisuma Pa Moussa kat, dinaa ne ah, jëmm ji de anamu, daje naa moom fajar, tisbaar, tey tàkkusaan gisuma ko. Maanaam loolee dina la may kat boo wàccee nga gëstu këram, dem seeti ko, xam la moo ko dal, ndax dafa am problème wala dafa feebar wala dafa am problème dépense. Kon boo xoolee Yàlla li tax mu indi jumaa mooy dafa bëgg jullit yi di daje, di xamante, di booloo, di saafonte. Ndax day naan jullit jullit mooy mbokkam. Kon nañ xam ne sababu jumaa, sababu daje boobee, su borom dafa bëgg jullit yi bi ñuy jaamu Yàlla ñu bokkandoo jaamu Yàlla, ndax dañ ne mbooloo buy jaamu Yàlla mooy gën benn nit biy jaamu Yàlla. Waaye l'essentiel lu jumaa dëgg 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 mooy jullit yi di daje, di xamante, di mën a saafante, di mën a demalante.
Waaye ci décret bu ñu wàccee ci réew mi mooy jumaa yi dañ koy tëj.
Waaw, mooy li mu la sàng, xam nga jumaa yi dañ koy tëj, waaye julli aayewuñ ko. Tey soo xoolee maanaam du julli lañ aaye, waaye jàkka ji wala jumaa ji ñuy dajaloo lañ aaye. Li tax ñu aaye ko mooy tey man su ma amee feebar bi, dajeeg yow ci jumaa ji, saafonte yow, mën naa la koo wàll.
Loolu kenn werante.
Waaye léegi su ma la ko wàllee, yow boo ñibbee sa kër da nga koy wàll sa njaboot.
Boo fekkee da nga ni tëjuñu jumaa yi, aayewuñu julli. Te pourtant gis nañ ñu ay àjjuma ñu jëlee imam ca goxam yóbbu ko police.
Waaw, xam nga li tax ñu jël imaam bi yóbbu ko sa police, dañ war a jàngat la moo ko waral.
Lu ko waral?
Ndax imaam yàgg na ñëw julli te kenn mës leen dem jëlee leen seen jumaa yóbbu leen police. Waaye loi bu tegee ne bëggatuñ nit ñi di dajaloo ci jumaa yi, parce que lu tax ñu aaye ko mooy xam fekkoon dañ ne bu kenn julli teguñ ko fenn, su boobaa dañu war a julli par la force.
Aussi lu waral gars yi duut seen baaraam lool ci julli gi? Maanaam Sénégal am ñu ci bari ànduñu ci. Mooy tollaguñu ci phase bi nga xam ni oto dawatul. Parce que arrêté woo bus. Arrêté woo ñuy joobi, ñuy liggéey. Kon donc pourquoi nga bëgg xëy rek arrêté juma ak jàkka?
Waaw, mais xam nga.
Te pourtant bus yi, tata yi comme da doon fees lool. Gars yi dem nañ ba ni ku taxaw place yi donc ku ko utiliser. Ñooñu ñoo mën a dem. Ku taxaw dañ lay wàcce. Amaan borom bus bi. Pourquoi pas duñ ne ab juma, ñu bañ a tëj juma ji, mais ñu réglementé ko ne juma bu am 130 personnes, boo juma boo xam ne 130 personnes la war a am. Xam nga tabax juma ju nekk am na lu muy contenir ci personne.
Dëgg la.
Lu war a def 130 personnes, nga ni 30 personnes mënees nañ fa di jullisee. Ba pare dañuy dëppook mesure yu état jël ci set geeg lu ñu docteur wax yépp ñu def ko. Bu boobaa jàpp naa ni xuloo du am, xeex du am.
Waaw, xam nga yow li nga wax dafa am solo te ci xel mu sell si nga wax. Waaye jamono moo toll fi nga xam ne ñëpp amuñu xel boobee. Ndax mën nañ ñëw ibbi jumaa yi ne 10 Personnes lañ may ñuy julli ci jumaa ji, comme ni nga ko defee sa jumaa ca Touba.
Touba ak sa
Ñañ may ne ñuy julli àjjuma. Mais loolu tey bu ñu ko defoon ci jumaa yëpp Sénégal, est-ce que nit ñi dinañ ko respecté?
Respecté, waaye
Xam nga bu dee ñun murid, Yàlla daf ñoo may tawféex, ndigal dañ koo dégg. Tey bu ñu si Muntaxaa ne bu kenn tege sa tànk si jumaa ja, murid bu ne doo tege sa tànk si jumaa ja. Mais tey yeneen jumaa yi gox goxaane ba ñu ne woon may nañ 10 personnes wala 12 personnes ñooy dugg si jumaa ji, mais ku kum neex ñëw ne si 10 yi laay bokk.
Waaw, mais loolu dañ koy régler. Gis nga bus yi tey jii.
Waaw.
Ku fa taxaw.
Waaw, léegi man fi may d'accord mooy comme li nga wax, mënoon nañ ko réglementé.
Réglementé ba pare saytu ko.
ñu ne Ñu ne kon jumaa ji ne imaam ba fa ne ak ñëwër jumaa ja may ne leen ñuy julli ajuma bañ a tëj jumaa ji. Loolee lu ñu mënoon waxtaanee la. Waaye boo xoolee lu tax ñu jël yi mesure pour tëj jumaa yi, xam naa dañuy ragal ne loolu suñ ko defee mën naa bañ a mel ñoom niñ ko bëggee.
Duñ ko am.
Waaw, ndax bu ñu fàtte ne am na ñoo xam ne dañoo xaw a dëgër bopp. Te boo xoolee lii ñu digal, ñoom amuñ ci intérêt, suñu intérêt la.
Loolu dëgg la. Dëgg la loolu wax.
Ndax tey boo demee ci jumaa ja di wuti Yàlla, donte Yàlla jar naa dee, jar naa jixaat, waaye jëlee fa feebar goo xam ne boo dëppee du yow, du yem ci yow dong, da ngay dëpp wàllu ko say doom, wàllu ko say njaboot.
Waaye aussi
Loolee tamit lu mat a moytu la.
Waaw, loolu dëgg la, mais aussi dañoo war a bàyyi xel ni Sénégal ñaan dafa bokk ci culture am.
Waaw, xam nga ñaan, ñun dañoo jàpp ne ñaan moom da ngay dem si jumaa yi taxaw dee.
Non, ñaan moom foo def.
Waaw, xam nga Yàlla moom.
Waaye foofu est-ce que gënee
Yàlla xam nga Yàlla dafa ne maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Maanaam mën nga tëdd sa biir néeg ñaan Yàlla, Yàlla nangu. Mën ngaa génn dem si jumaa ja. Xam nga tax dem jumaa ja am solo mooy Yàlla dafa bëgg mbooloo di ñaanandoo. Loolee lu am solo la. Comme li mu la waxoon sànq ne la dajaloo gi baax na, dana indi saafante, dana indi xamante, waaye dañuy toll fi nga xam ne dajaloo gi dootul doon farata si ñun. Parce que lépp loo gis rek daa am sabab bi ko waral. Boo xoolee julli ajuma, suñu Boroom dafa bëggoon jullit yi di dajaloo.
Dajaloo.
Imaam ba nekk si gox ba di xutba la dëppook jamono, di yedd waa koñ bi, di leen xamal àdduna, ñiy waxtaanee te mu jamono, ku nekk boo ñibbee am loo Yóbbaale.
yóbbaale.
Est-ce que dégg nga? Ba pare di wane doole jullit yi. Yéeféer yi bu ñu daan gis àjjuma jot jullit yi dajaloo di julli, dañ daan tiit, xam ne ñu ngi gën a bëri, di am doole.
Commencé bari.
Loolu mooy sabab nag. Mais bu ñu nee ba tool fi nga xam ne feebar boo xam ne kenn wóolul kenn, mën na ne si man, mën na ne si yow, imaam bi sax mën naa amee jàngoro bi, ñuy daje di saafonte, di bëggante si jumaa ji, feebar ba dem ba tasandoo si mbooloo jumaa ji yëpp. Yow moom nekk si jumaa ji mu dal la, nga dëppaat wàllaat ko sa waa kër, mais bu yàggee feebar bi day tasaaroo si àdduna bi.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, moo tax li ma wax mooy dañ ko waroon mën a waxtaanee.
Waxtaanee bi lañ
sensibiliser nit ñi. Waxtaanee ak ñoom noo xam ne dinañ mën a nangu ko toog bañ a dem si jumaa ja. Mais bu ñu xëyee rek ne dañuy tëj jumaa yi, kenn dootu julli, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy xeex diine.
Diine loolu.
Waaye waaw, waaye man sama jàngat loolu rek la, loolu rek laa ko jàppee daal.
Ma la wax rek.
Waaw.
Bu ñu réglementaire woon jumaa
Waaw, bu ñu ko waxtaanee woon daal, waroon naa gën a rafet ñu convoqué imaam yëpp, wala bu ñu mënta convoqué imaam yëpp, xam nañ ne Sénégal ay tarixa ñoo ko yore.
Ñoo ko yore.
Murid baa ngi fi, tijaan baa ngi fi, xaadar baa ngi fi, layen bi. Mënoon nañ gis xalifa généraux yëpp waxtaan ak ñoom. Su leen bàyyi woon ak dogal bi, ñoom mënoon nañ waxtaan ak nit ñi ak seeni taalibe ak seeni ndongo ba ñu respecté li nga xam ne moom la état bëgg.
Dëgg loolu Dëgg la.
Waaw. Loolu daal suñ ko defoon, yaakaaroon naa ni mooy gën a ëppi tawféex. Waaw, waaye te juma aussi tamit ñu xam ne musiba la, naka si Muntaxa defee gox ba fa ne imaam ba war nañ mën a julli si jumaa ji ak ña topp ak moom, Ñay ñaan Yàlla, ndax bu ñu demee ba yaakaaratuñ si suñuy ñaan rek, maam day xaw a doy waar.
Di julli. Ñay noddu. Doy waar.
Waaw.
Te jumaay Tuuba aussi ñu ngi respecté hygiène.
Waaw, ñu ngi koy respecté, waaw, yooyu am na solo.
Bu ko Jumaa yëpp defoon maanaam kon duñu xuloo.
Waaw daal, affaire bi daal Xeex bi daal nañ xam ne ñu ñëpp ko war a bokk rek.
ci tëjum jumaa aussi.
Mi état beeg di chrétien beeg musulman bi yëpp, suñ boolee suñu doole fas yéene ñaan, ànd ñaan Yàlla feebar bi dem. Si kàttanu Yàlla, Yàlla mën nañoo dimbali ñu dem. Parce que waaw parce Que jamono toll nii du jamonoy xëccoo, du jamonoy xiiroo, jamonoy booloo la.
État bi tamit ñu ngi ciy def liggéey bu am solo nag. Waaw, loolu boo gisee sax nu président woowee opposition bi wane na ko.
Ndax waaw. Le président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a remercier, ñaanal ku baax ak ministre bi nga xam ne mooy Diouf Sarr. Fi mu ne nii état bi ñëpp dañu war a booloo doon benn, askan bi ñëpp, opposition bi ñëpp àndandoo xeexandoo feebar bi mu jóge fii, ndax feebar bi maanaam bi nga fi fexee bàyyi ba mu law fi, ñu ñëpp lay lor. Kon xeex la goo xam ne waruñ see jiital suñuy intérêt bopp, nañ jiital intérêt askan bi, xool lan moo ñuy jariñ, ñu ànd ci dem, ñu bàyyi xiroo beeg ŋaayoo bi, jaru ko.
Waaye nag loolu moom sénégalais ñu ngi ci loolu.
Waaw, macha Allah, gis naa ne gars yi yaa ngi si, ndax wax dëgg Yàlla ba président wootee ñëpp dem nañ ko wuyu. Waaw, loolu nag lañ soxla ba si réew mi. Gis nga suñu booloowee doon benn, àndandoo, yëkkateendoo, xàcceendoo rek, Yàlla def fi yërmande. Waaye ku ne boo bëggee xëcc sa bopp jëmale sa bor rek, maanaam day xaw a doy waar daal. Waaw, jamono toll nii du jamonoy xiiroo, nañ fexe boole xol yi, tappe ko, ndax buñ ko boolee mu doon benn rek. Waaw, suñu borom dinañu dégg. Kon li ñu doon wax jumaa, li mooy jumaa rek, yow ma jumaa du lenn lu dul jullit yi dajaloo, booloo, xamante, bëggante, soppante. Ndax buñ nee dajaloo si jumaa yi pare dooni noonu amul solo. Boo xoolee mooy sababu daayira yi ñu keree rek. Ndax murid mi dajee si daayira yi dinañ xamante, dinañ saafante. Dinañ te tey daayira yi xoolal tey dañuy dimbalante. Ku nekk xam sa moroom lu mu mën, lu mu mënul nga koy jàppale. Looluy jumaa rek. Waaw, jumaa loolu rek, dajaloo, xamante, saafante, bëggante, soppante, di yëkkateendoo, di dóorandoo, di defandoo lépp di benn, mooy sabab bi. Waaw, du question Yàlla dafa tabax benn bâtiment nii rek ñu bëgg faa dem sëgg ko sigi. Suñ ko jàppee loolu rek, bu yàggee jumaa ji ñuy jaamu xërëm lay doon si ñun. Waaw, des fois nga dégg sax ñu ne jumaa néegu Yàlla la. Waaw, waxin la si déggin, waaye jumaa du xërëm, du barab bu ñuy jaaw, du barab bu nga xam ne dañ ko bëgg a def maanaam lu doy waar. Donte jumaa lu ñu war a fonk la, mais dañ war a xam lan mooy sababu jumaa. Dem fa la dajaloo, jaamu Yàlla, xamante, saafonte, jullit yi xamante, dooni mbokk, mooy sabab bi. Mais bu ñu nee dem si jumaa yi di dooni noon, di bañante, soo rombee sa morom si jumaa ji doo ko nuyu, boo dajee moom si benn doo ko nuyu, yow dem bi nga dem jumaa amul solo si yow. Dem bi nga dem si jumaa ji day dindi si yow rëy, soxor, iñaan. Jullit yi ngay dajanteel nga yéene leen jàmm, ñu yéene la jàmm. Foo leen rombee si mbedd mi nuyonte, saafonte, seq jàmm. Waaye bëri woon na ñoo xam ne saa ñu wootee jumaa ñu daje, te buñ génnee si mbedd mi dooni noon. Kon ñooñu jumaa ji defaru leen. Waaw.
Ak saa sëñ Imam Gazali, tontu yi rafet na, am na solo lool. Kon ñuy fàttali ni comme ni nga ko waxee rek, àdduna bi ñëpp seen dëkk yu laaw bi laal yëpp daanaka ñëpp benn lañ. Ci noonee aussi la ko Sénégal defee. Gis nañ aussi taxawaay bu am solo bu ci xalif général kullu murid def, joxe ci 200 millions ak yeneen ak yeneen ak yeneen, di ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla taxawaay bi yàgg lool. Léegi sëñ Imam, dañuy dugg ci loo xam ni point bi nga xam ni sonal la lool jamono ji sénégalais yi, muy le président Macky Sall dafa décréter état d'urgence. Loolu ku ne xam na ni mooy mbir mi toll na ci tolluwaay boo xam ni doy na waar. Mu décréter couvre-feu. Sénégalais yi tàmmuñu di ko gis, daanaka lu muy bari sax ci di am ci réew yi bariwul. Mu décréter couvre-feu de 20 heures à 6 heures du matin. Ñu gis ni sénégalais yi defaguñ ci semaine, waaye jooy nañ ko lool, sonn nañ ci lool. Ñu la ci doon laaj loolu, loo ci apporté, lan moo ci sa xalaat ak sa gis-gis?
Pape Moussa, waaw, laaj bi moom am na solo lool, te it di laaj bu sensible. Boo xoolee Sénégal ni muy doxee nii, boo xoolee réew yëpp seen couvre-feu, kenn liggéeyatul, kenn dematul. Waaye ñun Waaw, seen confinement bi.
Confinement quoi.
Waaye boo xoolee ñun ni ñu ko defee mooy 20 heures ba 6 heures du matin. Waaw, loolee boo xoolee réew mu ne ak na muy doxee. Daanaka Sénégal bu ñu xëyoon suba ne kenn du liggéeyati, kenn du génnati, confinement boobu yaakaar naa ne dina métti, ndax boo xoolee Sénégal ñu bëri ay góorgóorlu lañ.
Taaba taaba.
Waaw, seen dépense dañuy xëy dem wuti ko. Ñay toog di am salaire weer, mën nañ ne 10 % la ci population bi. Moo tax ni ko état defee nii, wax dëgg Yàlla yërmande la ci ñun. Buñ ko ci encouragé wul, waruñ ko di xalab. Waaw, peut-être nag dina métti, ndax bari na ci ñoo xam ne tey seen jaay njaayum guddi la woon. Wala ñoo xam ne guddi gi, waaw, li ñu doon génn di liggéey, li su mel ne restaurant yi sax mën na ne dinañ jaay ndeek, dinañ jaay añ. Peut-être reer la, peut-être reer lañ dul jaay. Te ama léegi sax am na système boo xam ne 19 heures wala 18 heures ma nga dem ñu ambaleel la sa reer.
Nag sëñ Imam, boo gisee 19 heures.
Waaw, xam nga
di waaj a jot, boo gisee mbedd mi nu muy animé, ku ci nekk di wuti lu mu xewloo.
Waaw.
Loolu day wane ni population bi it ñu ciy togg reer amaana bariwul.
Waaw, xam nga.
Xëy na ñàkk am la wala yooyu noonu.
Xam nga, boo xoolee digle boo gis am na ku ma arrangé, am na ku ma arrangé wul.
Waaye bii moom ñu arrangé wul moo ëpp.
Waaye ñun nañ xool lan mooy suñu intérêt général. Boo xoolee ñun suñu intérêt mooy lii, ndax suñ ko deful di génn chaque jour di jaxasoo, ñii di dem ci boîte de nuit yi, Ñi di dem si baar yi, ñi dem si réseau yi.
Dinaa la xamal moo xam.
Xaaral ma Yeggale, feebar bi mën na fa jaaree gën a garaaw, donte suba gi ñu ngi xëy di dajaloo sax di ànd di liggéey, waaye soo xoolee guddi gi nii ñu tere ni ñu 20 heures nañ toog suñu kër, donte dina am si ñu mu métti, waaye boo xoolee pour man doon na lu xaw a gën si ñun. Ndax benn sax boo xoolee rek fitna yu mu wàññi si dëkk bi dafa bëri. Ndax fi mu nekk nii ku nekk mën ngaa tëdd ibbi sa buntu kër bu la neexee, bul tëj. Sàcc yi ñëwatuñ, crime yi déggatoo ko.
Wàññeeku na.
Waaw, daanaka yëpp wàññeeku na. Waaw, daanaka boo xoolee donte benn côté dina métti si ki nga xam ne li mu la wax sànq dépasse am si guddi gi la ko yaakaaree woon, ndax nit ñi ni ñuy xëy suba yi di liggéey 8 heures ba 17 heures, am ñoo xam ne seen liggéey peut-être 17 heures la woon ba 0 heure, wala am ñoo xam ne 20 heures la ba 6 heures du matin boobee.
Ak aussi journée bi gars yi di mën a jaxasoo, marché yi di dox ak yu demee noonu, foofu la ñu mën a gën a joxe feebar.
Waaw, xam nga li nga wax dëgg la, si marché yi la gën a feebar gën a mën a circuler.
Te tëjuñu.
Te boo xoolee état sax noonu déedéet duñ koy tëj, parce que boo xoolee marché yu bëri fi mu nekk nii dañ koo tëj. Tey boo xoolee marché Mbour, lundi lay ibbi, tëj mardi, ibbiwaat mercredi, tëj jeudi, ibbiwaat vendredi.
Mais ba léegi mu ngi ibbi Quand même.
Waaw, mu ngi ibbi quand même. Waaw, xam nga tey bu ñu tëjoon marché yi, li mu la sàng Sénégal attanu ko, fu ñuy jëleetee dund, sunu waajur yi fu ñuy jëleetee seen dépense bi ñuy jaay. Am na mère yoo xam ne bu ñu xëy suba marché bi bu lañ yaakaar dem jaay. Tey boo xëy suba pour togg ci marché bi ngay dem jënd ndugg.
Waaye Waxtu wu ñu def couvre-feu bi.
Léegi couvre-feu bi bu ñu ko defoon bëccëg, xanaa kon mooy Sénégal yi dañuy dee, fu ñu jëleetee lu ñuy lekk.
Duñ ko def bëccëg, mais ginnaaw ba. Def nañ ko ci waxtu wi nga xam ni. Tey jii population bi, man je peux dire que 90% duñ génn waxtu woowu seen kër yi.
Waaw, léegi dama lay laaj yow, couvre-feu bi ni Sénégal bindoo, 20 heures bi rek la mënoon doon.
Pourquoi pas couvre-feu ñàkk? Mën na ñàkk.
Couvre-feu ñàkk.
Ñàkk mën na ne.
Ndax déedéet, mënta ñàkk.
Mën na ne.
Mënta ñàkk. Xam nga la moo tax maanaam si mënta ñàkk. Mooy tey bu ñu bàyyee ku nekk génn di doxi si soxla, di dox ni nga daan doxee. Xam boo xoolee couvre-feu bi dafa war a jàngal nit ki ne waroo doxi ni nga daan doxee.
Dëgg la.
Jamono bu naqadee da ngay xam nooy changé sa doxalin. Il faut ñu setantalee ko foofu noonu, parce que dañuy bañ 20 heures jot gars yi gën si mbedd yi di taxawaalu, ku nekk dem jonjante bi. Parce que tey lu tax ñu def ko loolu mooy dañ jàpp ne nit ki suba gi ngay génn dem def farata. Dem def farata mooy Xaaral ma daal defi farata mooy temps normal da ngay xëy 8 heures dem liggéey, 17 heures wàcc nga, toogal sa kër.
Comme nu ñu apporter suñuy solution.
Maanaam loolu état da la bëgg a jàngal nit ki waroo génn fileeg du farata moo la tax a génn.
Waaw, léegi tey bu état, comme ni ñu waxee ci jumaa ji, bu ñu diisoo woon, état bu diisoo woon, gis naa am na bërëb yoo xam ne boo ko tëjoon ci Sénégal rek, guddi gi du bari jaxasoo.
Waaw, xam nga li mu lay wax, c'est-à-dire su état ñëwoon ne nañ tëj fii bàyyi fee, par parloo day am. Il faut ñu xam ne mbir buy am dañuy boole yamale ñëpp. Bu ñuy tëj dañuy boole tëj. Dafa mel ne tey bu njëkk dañ ne nañ tëj jumaa yi, tëjuñ marché yi, coow yu bëri. Duñ tëj oto yi, coow yu bëri. Mais fi mu nekk nii tëj nañ marché yi, bus yi aussi tamit. Nit ñi mënuñoo tere bus yi. Ndax tey misaal bi ma la wax, tey bu ñu taxawee ne benn bus dootul demati, yow mi xëy di bëgg a liggéey, fooy dugg pour dem liggéey?
Am na bus yu toog ne ñoom sax.
Waaw, mais état indiwaat na lu tolloog si 300 bus, mettre ko pour ñi nga xam ne dañuy wàcc di guddee bañ 20 heures fekk leen.
Ak aussi Important aussi mooy état dafa def couvre-feu.
ñu mën a wàcc teel a ñibbi. Waaw.
Bu mu defee couvre-feu ci waxtu woowu, gisaguñ dara luy dimbali population bi pour couvre-feu boobu yomb ci ñoom.
Waaye
Du wàññi courant, du wàññi ndox.
Waaw, mais xam nga état Xam nga information dama ko gëstuwul, waaye dégg naa ñu ne ci weer bi kenn du fay courant, kenn du fay ndox.
du wàññi denrée alimentaire. Loolu wër.
Waaw, li ma dégg la, waaye gëstooguma ko. Xanaa bu ñu noppee ñu gëstu ko. Waaw, léegi man foofu fu may waxee mooy état yaakaar naa ne ñu ngi góorgóorlu. Peut-être dañoo amagul ci moyen, yenn moyen pour def ko, mais foofu d'accord naa. Damaa jàpp ne milliards yi jarul ñuy jënd ay saaku ceeb wala jënd ay diwlin di ko jox nit ñi. Pour man état fa la mën a jàppalee askan bi dëgg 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 mooy ñu ne ceeb bi wàññi nañ ko.
Wàññi nañ ko.
Diwlin bi wàññi nañ ko, ñi koy jaay. Waaw, ni nga ko waxee noonu. Pour man état ba defee noonu, askan bi ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Waaye bu dee ay xéwal la yu ñuy jël di ko séddale, dina am ñi am, am ñi nga xam ne duñu am. Waaye ñi nga xam ne nag leer na leen ñoom amuñ lu ñu jëndee saako ceeb, ñooñu ñu dem seeni kër Jënd ay ceeb wàccal leen ko seeni kër ñu mën a dund.
Dëkk yi.
Waaw, waaye pour man li si ëpp solo si ndimbali kenn ku nekk mën see gis sa bopp mooy lépp loo xam ne da nga ko doon jënd, naka état divisé à deux. Lu doon jar 10 000 mu jaay ko 5000, lu doon jar 5000 mu jaay ko 2500. Peut-être nag état bu ñu jàppalee si loolee, population bi dinañ mën a gis seen bopp bu baax a baax si mbir mi.
Tey boo xoolee France, bañ ne confinement total, ku ne toog këram. Dañoo ni kenn du fay courant, kenn du fay.
Waaw, mais xam nga France lay, France du Sénégal, il faut ñu xam loolu.
Kon est-ce que kon ba nga nee lay France du Sénégal, est-ce que kon Sénégal war nañoo couvre-feu?
Waaw, moo tax nag Sénégal ñu def couvre-feu boo xam ne 20 heures ba 6 heures du matin la, loolu mooy atte bi.
Toog leen. Mais gis nga àtte boobu noonu.
Waaw.
Dafa tar lool ci population bi jamono.
Waaw, dégg lu mu la sànq, dama ne la lépp lu ñu aaye am na ku mu arrangé, am na ku mu arrangé wul. Ba si Yàlla ay digleem ak i lam la tere, am na ku mu arrangé ak ku mu arrangé wul.
Li nga xam ne
Te boo xoolee Yàlla, ñun lim ñu tere sunu intérêt la.
Dëgg la, mais mënoo tere loo xam ne 90 % wu population bi arrangé wu.
Déedéet, bul ne 90 pour cent.
Bari na ñu mu arrangé
Fi mu nekk nii ñëpp ñëpp a toog, ku wax dëgg bu te Yàlla tax rek.
Toog bi dafa ànd ak coono.
Waaw, mais àdduna lépp loo gis ba feebar gee ko waral nag, moo waral bu coono gi ñëw.
Toog bi day am lu mu àndal.
Waaw. Coono googu mu àndal, tawat gee ko waral. Bu xam nga bu doon tawat comme tawat yi am fii, xam nga sida yàgg na si dëkk bi te couvre-feu amul. Diabète am fi, cancer am fi. Léegi bu ñu demee ba couvre-feu am, il faut ñu dawal compréhension sur situation. Est-ce que comprendre nga? Tubaab day wax xaw ma chaque cause a une conséquence. Cause day am, cause bu nekk am na conséquence, conséquence bu nekk am na cause am bi ko waral. Léegi nit ñi fi mu war a toog mooy ana lan moo tax ñu toogloo ñu 20 heures ba 6 heures du matin.
Léegi yow loolu loo ko gisee yow?
Waaye loolu man ni mu ko gisee mooy état daf ñuy jàngal tey nit ki boo xëyee suba pour moom farata moo la génnee, demal liggéey. Soo wàccee, wàcc nga, toogal sa kër bu génn. Tey boo xoolee am na ñoo xam ne fi mu nekk nii liggéeyatuñ, dañoo toog.
Mais yow boo nee farata moo la génne.
Waaw.
Am na koo xam ni 3 heures du matin farata mën na ko.
Waaw, mooy li ma la sànq, xam nga dama ne Sénégal sunu horaire liggéey moo bokkul. Am ñoo xam ne guddi guddi lañ daan liggéey. Waaye léegi état nag moom bu xëyoon suba arrêté journée bi yëpp, journée ba guddi, ne bu kenn liggéeyati, mais boobaa day gën a métti si ñun.
Tollaguñ foofu.
Waaye léegi nag tollaguñ foofu nag, moo tax ñu bàyyi ñu bëccëg gi, guddi gi nag ñu teel ñu ko pour xool situation. Mais mën nañ dem ba tollu jamono yi nga xam ne dañuy aaye génn guddi, génn bëccëg, te foofu ñaan fa Yàlla àgg maar day taal.
Foofu Moom dina jafe lool.
Waaw, loolu nag foofu la koy waral mooy ça dépend fu feebar bi toll. Feebar bu demoon ba toll foo xam ne kenn du génn, kenn du génn. Tey dañu wax di dëgg, tey fu guerre am mu leer na boo génnee missile dal la nga dee, da ngay toog sa kër.
Foofu la ñuy.
Waaw, jeex na nag. Waaw, fi mu nekk nii ñëpp nee nañ, waaw, fi mu nekk nii ñëpp nee nañ si guerre lañ ne. Guerre mooy feebar bi mu ngi dox di circuler si nit ñi, mën ngaa génn léegi mu dal la.
État lu mu def, dama koy rappeler ñëpp, kenn bañul lu mu def ni nang baax na.
Waaw.
Waaye couvre-feu bi dafa am lu mu waroon àndal. Foofu laay waxee man.
Waaw, xam nga li mu la waxoon sànq mooy Yàlla rek moo mën a matale lépp. Nit mën na matale lépp, rawatina réew mi ñu toll muy Sénégal. Te yaakaar naa ne état bi ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def lépp luñ mën ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Donte ak tàmbalee moo métti. Man pour man mooy Sénégal bu nekk nañ jàppale état. Jàppale état mooy jàppale sa bopp. Si la tàmbalee xam fi nga yem, yow ki nga tane nga dimbali ko.
Waaw, loolu kay.
Waaw, tey ñu ñoo ngi dëkk nii si gox yi. Leer nañ am na ñoo xam ne tey bu ñu xëyee nga am dépense, yow lu la teree dem jënd ceeb tàmbalee dimbali sa gox? Tey kenn ku nekk, waaw, social boobu kenn ku nekk si ñun, bonne volonté bu nekk jarul nekk si télé yi sax pour mën di génn ay 100 millions di may. Kenn ku nekk xoolal gox bi nga dëkk, ñàkk a soxla. Waaw, léegi nag pour man loolu lay gën. Solution bi gën, gis nga, solution bi gën pour man du nekk fii naan def naa lii, def naa lii. Kenn ku nekk sa gox bi nga dëkk, xoolal ña ko yelloo nga def ko. Su ko ñëpp defee, population bi kenn dootul nekk si fitna, kenn dootul nekk si coono. Waaw, dimbale nga état.
Kër gu nekk nga wàcc fa saako ceeb parce que mën nga ko.
Waaw, kenn ku nekk Dimbale nga état.
Dimbale nga état.
Waaw, léegi nag kenn ku nekk xool yow gox bi nga ne néew ji doole ji, comme tey su Tabaski ñëwee mbaa Niñ koy defee, génn asaka, xool ñi nga xam ne dañoo néew doole, nga jël dund jox leen.
Niñ koy defee.
Maam kenn ku nekk boo nekkee sa koñ, xoolal ñi nga tane nga dimbali leen. Su ko ñëpp defoon, ñu sax nekk di xaar Macky Sall wala Diouf Sarr. Ñun ñoo war a dimbalante suñu biir.
Dëgg la.
Suñ ko defee rek, incha Allah jàmm am.
Jërëjëf sëñ Imam, wax nga lu am solo lool. Maanaam jamono ji dañoo nekk ci jamonoy partage, maanaam ku mën mën naa dimbali ku mënul, ku loxoom jot ginnaawam mën naa dimbali ku loxoom jotul ginnaawam.
Jamono jii ci mën noonu mënees nañ koo dimbalee état bi, comme nu ko suñu chef religieux yi di defee. Waa ñaseen yi, gis nañ seen taxawaay. Sëñ Muntaxa moom kenn naatablewul moom liggéey bu rëy bu mu ciy def, di wane ni vraiment ni kilifa diine dëgg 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 noonu lay def. Kon sëñ Imaam, dañuy dugg kon ci nu mu gën a gaawee. Jamono ji jikko yi nu mu soppe ko ba fi corona bi duggee ak ndogal yii état bi teg, nan nga gisee askan wi seen soppiku? Maanaam ñu ngi privilégié set gi, ñu ngi privilégié toog seen kër, te it gis nañ ni yu ci bari jamono jii dafa amatul. Agression gisatuñ ko, gisatuñu lu mel ne crime yu bari yu ñu doon dégg, gisatuñ ko. Kon loolu it ñu ngi santaat bu baax ministre de l'Intérieur, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, ak gendarmerie nationale, la police, ñëpp ñu ngi def liggéey bu am solo diggante 20 heures ba 6 heures du matin. Comme loolu it ñu ngi leen ci ñaax ñoom it, bu ginnaaw feebar bi, incha Allahu rabbi, ñëpp wér ba ñu delluwaat suñu jàmm, liggéey boobu ñu doon def ñu continuer ko, di wàcc chaque jour sur le terrain, di jàpp defkatu ñaawteef yépp, di leen yóbbu ci yoon. Bu boobaa askan wi yépp dinañ nekkaat ci sécurité. Jamono ji ku mu neex toog sa biir néeg, ibbi sa bunt, xam nga ni kenn du fa dugg ndax ñépp a ngi seeni biir kër, grâce aux policiers. Di leen sant bu baax a baax. Sëñ Imaam, looy dolli ci loolu?
Waaw, xanaa fi nga daanelee lay tàmbalee, di sant bu baax sunu ministre Aly Ngouille Ndiaye, nga xam ne damay sawar si wax si moom, macha Allah, di jàmbaar lool si liggéeyam. Moom nga xam ne tey ba feebaru ñëwee, koo xoolee solution bu mu njëkk a indi rek, daanaka dañ koy rafetlu. Vraiment mu ngi jàppale askan bi ba feebar bi ñu mën see muslu, mën see mucc. Ndax tey couvre-feu bi mu def, maanaam waxuma la pour muslu si feebar bi rek, waaye daf ñoo may jàmm ak salaam. Mooy li ma doon wax sànq. Tey fi mu nekk nii, ku ne sañ ngaay ibbi sa buntu kër, bàyyi ko noonu te kenn du fa dugg ak sàcc yooyu. Xanaa si loolee di ko lancé benn appel rek, mooy bu ñu demee ba Yàlla jëlee fi balaa bi, monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaan lii bañ a dakk. Maanaam gox bu ne bu ñu fay mën di bàyyi benn policier wala benn gendarme wala ñaar, gox bu ne si Dakar, zone bu ne ñu lañ fay bàyyi ñuy circuler. Yaakaar naa ne bu ñu koy def, jàmm dina am si gox yi, jàmm dina am si réew mi, te violence bi, rey geeg yooyu yëpp daanaka maanaam dina wàññeeku. Waaw, léegi fu ñuy duggee nag si li nga xam ne mooy tawat gi, jàngat yi mu def si askan gi mooy tey ñëpp dellu nañ si set, civilisation. Te boo xoolee set, Yàlla moo ñu ko njëkk a jàngal. Waaw, tey boo xoolee jullit gi sax, jàpp bi ngay jàpp, boo xoolee Yàlla dala fay jàngal set. Ndax Yàlla du wax jàpp newul la jëla ndox bi rek nga xëppoo sa yaram tooy, déedéet. Suñu Borom dafa gis ne say loxo chaque jour mooy feeñ ci biti. Booy ñëwee, balaa ngaa jàpp, moom lañ lay njëkk a raxasloo ba mu set. Sa gémmiñ, da ngay wax ak nit ñi, mën nay am xet, ñu raxas loolu sa gémmiñ. Sa bakkan gi aussi mën nay tilim, nga raxas ko, lépp lu si nekk dañ. Boo noppee, sëlëm sa xar kanam ba mu set. Sa bopp dafay feeñ, poussière bi mën na si taxaw, nga raayu ndox mi mu wàcc. Sa nopp yi day tilim, nga raxas sa nopp. Sa tànk yi ngay dox mën nay poussière, mën nay pën, nga raxas ko. Kon suñu Borom dañoo jàngal set, dañoo jàngal civilisation, dañoo jàngal sell. Kon jàpp, buñ jàpp ne ay ndox la ñuy sotti nii rek, dafa am ay jàngat yi nga xam ne jamono ju ne jullit ji te see war a def xelam. Nga Yàlla nag bu ñuy fàttali boppam, ñu bañ koo fàtte. Daf fi indi loo xam ne moo ñuy fàttali boppam par la force, duñ si mën dara. Tey feebar bi, ku fàtte woon Yàlla, fàttali na la boppam. Ku doxutoon si set, feebar bi tax na laa set. Ku daawutoon sangu, feebar bi tax na laa sangu. Nuyoo bii ñuy nuyoo di joxante loxo, tey koo jox loxo si mu bañ. Tey ñaata nit ñoo doon di nuyu jigéen bi nga xam ne du sa soxna, nga koy kii, di ko akolaat?
Yàlla tere.
Wala ngay jël loxo di nuyu jigéen bi nga xam ne doonul sa soxna. Te tey feebar bi tax na kenn sañatul nuyu kenn. Bay nuyu jigéen. Doo akolaat. Tey bureau yi booy nuyu da ngay akolaat, mais loolu amatul. Te pourtant Yàlla dañu ko tere woon ñu bañ. Mais feebar bi ñëw na, aay nañu ko par force. Maam dañ koo bàyyi. Kon loolee day misaal ne nit ñi ragaluñ Yàlla de, waaye yërmande Yàlla Moo tax duñ fàttaliku Yàlla. Ndax feebar bi toll na fi nga xam ne jooni jooni la. Day ba nuyoo, boo nuyoo am ko, doo ko def. Kon da la misaal ne Yàlla bu doon ko def léegi bàkkaar, mu daal di lay duma, kon nit ñi duñ def bàkkaar. Kon loolee damay yaakaar ne nit ñi gëm nañ Yàlla, waaye yërmande suñu borom des fois moo ñuy poussé ba ñuy fàtte li ñu Yàlla digal, li ñu Yàlla tere. Tey li ñuy woowee confinement, toog sa kër. Mais Sëñ Tuubaa dañu ko digal. Yonent bi ne woon na mujj jamono, jamonoy wéet la. Jamonoy gàttal say tànk. Tey boo xoolee jamono fu mu doon, kenn nangu doon gàttal sa tànk. Fu ne yaa ngi fay xëy di dem di waxtaani, di lambar lambar, ku ne nga seeti ko. Waaye tey feebar bi kenn nangu seeti kenn. Kër goo dugg sax di fëgg, da lay xoolaat waa kii fu mu jógee, ba indiwul feebar bi.
Boo duggee ñaari kër ñu def loolu, dootoo demati.
waaw, Koo jib ba koo jox loxo mu bañ. Mooy Yàlla mu ngi fàttali boppam. Ni ñuy dundee nii dafa baax. Jamonoy wéet lañ toll. Nit da ngay wéet di toog, di seet, di ànd ak njàpp jamono ji ne saa su ne. Yàlla nag moom dañuy digal rek, dañu tere. Waaye bu digalee jaam ñi bañ, dafiy indi balaa gi nga xam ne moo lay fàttaliloo Yàlla par la force. Pour man jàngat boobee lañ ci war a am. Waaye bañ a tëju suñu kër nii rek. Tey boo xoolee li ñuy toog nii di tëju, daa war a jàngal ku daawutoon julli del dem di julli. Ku daawutoon wird del wird. Ku daawutoon jàng alxuraan del jàng, parce que am nañ temps. Mais boo xoolee tey ñun ñëpp suñu temps yi WhatsApp bi lañ koy passé, Facebook bi. Mooy loolu ñun am sénégalais pour mu def farata wala fulla wala lu koy jariñ du ko def mukk. Perte temps rek ñun si la ñuy rey suñu bopp, passe temps. WhatsApp bi baax na loolu ñi si nekk, ndax WhatsApp bi yombal na xamante, Facebook yombal na lu ne. Waaye ni ñuy jaamu Yàlla saa su ne. Boo xëyee jullil ba noppi soo ko jël sa téléphone dugg si WhatsApp bi. Waxtu julli fu mu jotee, discussion lu mu neex neex, tegal sa téléphone dama julli si ba pare. Mais buñ jël suñu temps si confinement bëgg a profité nekk si WhatsApp bi. Ñi nga xam ne dañ nekk élève daan jàng école, ñu xëy jàngatuñ, ne nañuy réviser seeni kër. Sa mag bi nga dëkkal bu la tanee si njàng bi, mais na lay jox cours ngay jàng. Parents yi bàyyi xel seen doom yi, ñu bañ a jël loolu rek jàppee ko tëdd nelaw lekk naan rek. Jaam Yàlla wàcc mu ci kaw suuf pour nii tëdd ak lekk ak naan rek. Waaw, foofu ñu koy jaamu di ko fàttaliku. Te mbir yi mbir la yoo xam ne dafa war a yar population bi. Gars yi delloowaat seen xel si Yàlla. Bàyyiwaat xel bu baax a baax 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 maanaam seen borom. Ndax tey fii jamono toll doo dégg di mukk naan si kër diw laa demoon, dañoo xuloo, dañoo xeex. Wala fooy toogee di jëw. Te Yàlla dafa ne bu leen dajaloo di jëw, bu leen dajaloo di fen. Waaye fi mu nekk nii kenn sañatul dajaloo toog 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 di waxtaan. Te pourtant Yàlla moo ñu ko digal. Nee na bu leen dajaloo toog di waxtaan loo xam ne ay fen ak. Tey ñaata nit ñoo doon xëy suba di dajaloo toog di waxtaan si nit, di yàq deru nit? Waaye fi mu nekk nii doo gis di fu gaa yi toogoo di dajaloo. Kon day mel ne bàkkaar daa wàññeeku. Coronavirus mi jàmbaar la de. Jàmbaar dëgg mooy kii. Moom mi mën a tax ñu bàyyi bàkkaar. Ah, man daal Ah, fi mu nekk nii, ku daan xëy di wuti jigéen bu la lewul dem di ko fay, est-ce que doxati na?
loolu nañu lu bari nag.
Guddee gi nii kenn sañ tut a génn naan damay wuti jigéen bu ma lewul. Yow jigéen bi ngay dem di fay xaalis daan tëdd ak moom sax, yow wóolootoo ko. Te pourtant Yàlla nee naa la bu leen di dem di jaxasoog ñi nga xam ne lewu leen, te pourtant ba Yàlla waxee da ngaa bañ. Waaye feebar bi nag ñëw ne la bu ko def, yow nga ne déedéet, du ma ko def. Kon ñun foog ñu xoolaat sunu diggante ak Yàlla. Tey ñaata nit ñoo doon xëy suba dem ci boîte de nuit yi, fay seeni xaalis, fecc ba ñax tooy xepp. Feebar bi ñëw ñu ne bu leen dem ci boîte de nuit ndax boo leen fay dajaloo mën na leen dal. Ñëpp toog seen kër. Musiciens yi Yàlla ne leen dajaloo di caaxaan baaxul, di wëy di dajale nit ñi si, ndax nee nañ boo dajalee mbooloo ba ñëw te waxoo leen ci Yàlla, waxoo leen ci yonente bi, mbooloo boobu mbooloo yéefeer la. Musiciens yi Yàlla wax ak ñoom ñu bañ. Chaque jour nga dajale nit ñi soirée, ñu sol lu bon, maanaam lu yées, di dajale di tëgg ko fecc. Tey feebar bi ñëw ne taxaw leen, ñëpp taxaw. Te Yàlla da leen ne taxaw leen ngeen bañ. Match de football yi ñuy def di perte temps, gars yi di si yàq ay milliards, ay millions di football. Tey match yaa ngi nii taxaw na. Kan moo sañ a dem terrain di football di dajale ay supporters? Boo xoolee match yu mujj sax dañ koo def sans supporter. Te pourtant Yàlla wax naa ñun bu yàgg ne ñu bañ. Moo tax Yàlla moom mu ngi fi rek te du fi jóg. Bu ñu digalee ba sonn ñu bañ, balaa la fi wàcce goo xam ne mooy lor nit ñi. Ndax bu njëkk boo xoolee yonent Yàlla Ayoba, ma Ayoba, yonent Yàlla Noo, gis nga suñu borom ba mu alagee maanaam xeetam gi, nga xam ne maam da ko defarloo ab gaal ngir mu dugal si ñi nga xam ne ñoom la war a ràmm. Ñeneen ñi des ñëpp suñu borom daf leen alag.
Ndéem nag ñun nekk nañ jamono joo xam Yàlla daf ñu rusee ku mel ne Sëñ Tuubaa, ngir Yàlla war wa si wa rasuli, nañ delluwaat si Yàlla, ndax loolee moo ñu dimbali ba lu bëri suñu borom bañ koo def. Ndax tey suñu borom bu ñu rusee wutoon suñu gaay yu baax yi, musiba gu ne mën na fee wàcc. Yàlla bu ko neexoon dóor fi ay bomb, dóor fi ay missile, ñuy dee, waaye yooyu yëpp Yàlla defu ko, mu ngi ñuy rusee gaay yu baax yi. Kon nañ delluwaat suñu xel si Yàlla, ñu delluwaat suñu xel si Yàlla.
Jërëjëf sëñ Imam, jërëjëf. Kon looy tàggatoowee rek balaa ñuy tëj, sa mot de la fin?
Waaw, sama mot de la fin moom mooy di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ci ñaan suñu borom musal ñu si balaa bi ni Sëñ Tuubaa ñaanelee xinil balaa wa durra xaynin wa kalam. Yàlla musal ñu si balaa yi, dog-dog yeeg bët yeeg làmmiñ, Yàlla ñu si Yàlla musal. Yàlla def jàmm si réew mi, ñu delluwaat tuub, àndaat jégalu Yàlla ni ko Sëñ Muntaxa waxee. Lii ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Kàddu googu képp koo ko dégg da ngaa war a rus, delluwaat si Yàlla. Fi mu nekk nii si moment wu àndaat ngir jëm Yàlla lañ ne, si moment wu booloo doon benn si loolee lañ ne. Fu may daaneele mooy di encourager président Macky Sall, di encourager aussi le ministre Diouf Sarr, ndax lu mu yenn fi mu nekk nii diis na, te bu si amee échec rek, Sénégal ñëpp si am échec. Kon nag si ñëpp àndandoo jàppale ko, ñaanal ko si. Ministre Aly Ngouille Ndiaye tamit ñu koy santaat di ko gërëm bu baax. Wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii suñuy xel dal na. Kenn ku nekk sañ ngaa génn doxee noo ko bëggee si jàmm ak salaam.
Transport aussi
si paix. Waaw, ministre du transport aussi tamit, wax dëgg Yàlla, mu ngi jàpp si oto yi di yombala nit ñi dem ak dikk bi. Gis nga Sénégal, bu ñu yombalee dem ak dikk rek, yombal lekk ak naan rek, may ñu sécurité rek, maanaam jàmm am ak wér gu yaram. Boo xoolee transport, sécurité, santé, lekk beeg naan bi yomb si askan bi rek, maanaam dootuñu yëgati benn coono. Fi may daanalee nag mooy di wax bonne volonté yi. Pour man dem si télé yi di maye ay millions baax na, waaye kenn ku nekk tàmbalee si gox bi nga dëkk, koo tane dimbale ko. Ñi nga xam ne confinement bi métti na si ñoom, amuñu saako ceeb, wàccal seen kër yi ay saako ceeb, jox leen ay diwlin, jox leen ak dund. Kenn ku nekk nag sa gox bi nga dëkk, buñ tàmbalee dimbalante foofu, jàmm ak salaam dina am. Buñ toog di xaar président Macky Sall, pour man jàppale Macky Sall si xeex bi dëgg mooy lii. Suñu intérêt la, du intérêt Macky Sall. Ni nga xool intérêt réew mi, ñu ànd si. Ngi santaat Sëñ Muntaxa bu baax, suñu xalif général des Mourides. Wax dëgg Yàlla, ba feer gi tàmbalee ba léegi gis nañ taxawaayam si réew mi ak yeneen sëriñ ak kilifa diin yi nga xam ne ñu ngi si réew mi. Kon di ñaan daal suñu borom defal ñu jàmm ak salaam. Waaw, ndax Sénégal moom réewum jàmm la, réewum salaam dong la. Kon ñuy santaat bu baax tey gërëm Pape Moussa si dalal bii nga ñëw dalal si émission bi. Kàddu nag lépp lu si jub rek ñu xam ne suñu borom a ko namm noonu, lépp lu si dëng ñu xam ne suñu matadi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak saa sëñ Imam Gazali, sant nañ bu baax ci teewaay bi ak ci leeral yu ama am solo yi nga ñëw yi. Kon ñu ngi soññaat bu baax waa Sénégal gépp, ñu fonkaat bu baax lu ñu kër docteur sant ci set gi ak ci matuwaay ñu war a jël yépp pour àndandoo xeex jàngoro jii di Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Kon di soññaat bu baax aussi askan wi ñu gën a bàyyi xel lu nguur gi teg ci taabal bi, maanaam di gën a respecter couvre-feu bi ak lu ministère du transport teg aussi, ñu gën ko bàyyi xel te di ko jëfee, tukki bi yi ni mel ak oto yi, ñu bàyyi xel bu baax luñ fa tënk aussi. Kon di santaat bu baax sunu ministre de la santé, monsieur Diouf Sarr, di ko encourager aussi ci liggéey bi, di ko ñaanal Yàlla mbas mi teel fee jóge. Kon bu baax ñu ngi sant bu baax Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Gis nañ contribution yu ama am solo yu mu apporté aussi ba mbas mi wàccee ba léegi. Ñu ngi santaat bu baax ñëpp ñu àndoon ci émission bi, di sant bu baax sunu caméraman Serigne Mbacke Sourang Sey Cheikh Mbacke, di ko sant bu baax, di ñaanal Yàlla bu baax ñu tëdd ci hôpitaux yi ndax mas bi, sunu borom yëkkati leen ba ñu delluwaat ci seenu njaboot. Di ñaanal Yàlla képp ku nekk ci bitim réew, sunu émigré yi, sunu borom sàmm leen, sunu borom aar leen te musal leen ci mbas mi, te ñépp ñu fa tëdd ñit sunu borom yëkkati leen. Ñu ngi santaat bu baax Ñépp ñu ñu doon teewlu ak di ñu encouragé saa su ne. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit, duñ def lu dul tàggatoog yéen ci bayit bii Sëriñ Tuubaa bind ci Matlabul Chifa yi: yaa barru, yaa latifu, yaa muhaafi, yaa man lawu amrul wara, yaa shaafi. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa.